Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñoo leen nuyu baax te di leen ziar. Tey la jeudi 23 avril 2026, 15h51. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp baax te di leen ziar. Ñu ñëw ci dernier développement yi. Ñu koy commencé, directeur l'Agence internationale de l'énergie, moom Fatih Birol, dafa wax ne adduna bi fi ñu toll nii ñi ngi jànkonteeg menace bi gën a rëy ci lu jëm ci sécurité énergétique. Nee na menace bi nga xamante ne ni moom la adduna bi di dund nii ci sécurité énergétique bi, nee na mos am ci adduna bi ni mu toll nii, ni mu rëyee nii, mos am ci adduna bi. Loolu la directeur l'Agence internationale de l'énergie daal di xamle. Ba nee nañ sax danañ gis demande bi yu bari daal di wàññeeku, wala ndax prix yi nga xamante si ni moom moo yokk, dana gis ñi daan sàkku énergie lu bari ci seen demande yi dana wàññeeku ndax prix yi yokk, wala yenn mesures yi nga xamante si ni yenn gouvernement yi dañ koy jël pour jëflante ki crise bi nga xamante si ni moom actuellement nii. Ginnaaw loolu, waa Anadolu dañoo bindaat wax ne ci seen source officielle yi bàyyi ko foofu ci Liban, ki neen kilifa gu mag moo leen ko wax nag. Dafa wax ne ci suba lañ ko wax ñoom, réunion bi nga xamante si ni moo war a dox ci diggante Israël ak waa Liban tey jii ñu war ko am foofu ci États-Unis. Nee nañ pour mottali réunion ba doon am semaine bële passé la. Mu daal di wax ne nag nee nañ réunion bi tamit dañ cee bëgg a sàkku pour ñu yokk cessez-le-feu bi ak ñu arrêté mab yi, daaneel gi nga xamante si ni Israël mu ngi koy daaneel yenn kër yi nekk ci village yi nekk foofu ci sud ba, nga xam ne Israël mu ngay jàpp kër yi mab rek. Ñee waa Liban bëgg nañoo sàkku ci réunion bi pour ñu Israël arrêté kër yooyu muy mab. Ginnaaw loolu, armée Israël bi ñoom wax nañ ne seen force yi nga xamante si ña nga foofu ci sud Liban ba dañ fay continuer di fa nekk ci jamono yi nga xamante si ñu ngi ci cessez-le-feu bi. Du tee ñu ngi ci cessez-le-feu, bàyyi seen compte yi, seen force yi moom dañu continuer di nekk foofa pour jàmmarloo activité yi nga xamante ne Hezbollah da koy def foofu. Moo tax ñoom dañ fay nekk ba noppi. Ñoom ci seen wax ñuy avertir ñi nga xamante si ni ñoo dëkkoon ci sud bi, am yenn zone yoo xamante ni foofu ci boori fleuve Litani bi ak loo ko wër, wax ne bu ñu fa jege, bu ñu fa ñi nga xamante si jóge woon nañ fa noonu, bu ñu fa jege ba keroog jusqu'à nouvel ordre. Ba ñoom seen wax ña ngay wax lu ëpp 40 villages ak yenn sites yu nekk foofu ci sud Liban yoo xamante si ñoom dañoo wax ne dafa bokk ci seen mesure de sécurité yi nga xamante si ñu continuer di ko jël, bëgguñ kenn ku jege foofu. Mel na ne ñoom waa Israël. Suède, seen premier ministre bi wax na ne impact bi nga xamante si ni moo tukkee ci conflit bi am foofu ci Moyen-Orient dana nekk loo xamante si ni lu rëy rëy la ci économie adduna bi. Am na ci benn député Hezbollah, moom Hassan Fatullah, dafa wax ne ñoom seen parti boobu Hezbollah, ñoom li ñu bëgg nañoo respecté cessez-le-feu bi, waaye nag Israël tamit da ko war a respecté. Nee na nag négocier direct ak waa Israël, loolu jéego bu rëy la, njuumte lu rëy la boog laa bëgg a wax, njuumte lu rëy la loo xamante ni nee na day yokk séddalikoo gi am ci seen diggante foo ñoom waa Liban. Lii da leen gën a féewale rek, maanaam négocier gi nga xamante ni kilifa yi jël nañ ko dogal ne dañ négocier ak waa Israël directement. Ginnaaw loolu tamit ñoom armée Israël bi dañoo wax ci seen wax, dañoo wax ne démb ci ngoonu àllarba ji faat nañ benn élément wu Hezbollah ci bombardement aérien boo xamante si ñoom def nañ ko. Ci seen wax ñu wax ne bombardement boobu ñu ngi ko def ciblé ci benn sànnikaay missile bu nekkoon foofu te Sajida nekk ci sud Liban ba, ci lañ faataale élément wu Hezbollah boobu ñuy wax ñoom ci seen wax. Ginnaaw loolu, gouvernement wu Allemagne bi ci seeni wax ñoom dañoo wax ne waa Iran dañoo war a saisir occasion bi ñu am, dañ ko war a saisir daal di reprendre waxtaan yi seen yi dox seen diggante États-Unis foofu ci Islamabad. Nee na tamit ba tey ñoom gouvernement wu Allemagne ñu wax ne détroit d'Ormuz dafa war a nekk loo xamante ni dañ ko ubbi ubbi ko, dañ ko war a ubbi ubbi koo xamante ni ko sax lay doon te ñu fay mën a jaar comme mu mel na mu meloon rek ci gàttal, buñ leen teg ay taxi wala bu mu am dara dal, comme na mu meloon rek ci gàttal avant guerre. Ñoom ci seen i wax nee nañ noonu la war a mel. Nee na nag ñoom pare nañ pour participer ci sàmm gi ñu war a sàmm liberté de navigation foofu ca détroit d'Ormuz bi comme ni muy dëppoog droit international. Ministère de la guerre bu Amérique, Pentagone, ñoom wax nañ ko, wax nañ ne ñoom seen force yi wàcc nañ ci benn navire pétrolier bu Iran boo xamante ni moom dafa bokk ci navire yi ñu imposé seeni sanction. Ña nga yéeg ci kaw navire boobu fële ca océan Indien ba nag, foofu lañ ko fekk mu ne woon ci yoonam di dem. Léegi nag ñoom ñu wàcc fa noonu. Seen communiqué ba tey ñu wax ne navire yi nga xamante si ni ñoom dañ leen imposer ay sanctions, ñoom mënuñu, duñu utiliser géej international pour di daw sanction yi, loolu moom duñ leen ko may. Ginnaaw loolu, premier ministre bu Liban moom Nawaf Salam wax na ci journal Amérique boobu Washington Post, wax ne ñoom ñi ngi dénk l'administration Trump bi ci ñu teg pression ci waa Israël pour ñu wàññi seen demande yi nga xamante si ni moom la ñu sàkku ñoom waa Israël, ak guerre bi nga xamante si ni tamit dañ koy def ci seenum réew di Liban, nañu ko jeexal. Ba tey moom premier ministre bu Liban mu wax ne ñoom waa Liban mu ñoo signé benn accord boo xamante si ni accord boobu ñu ko signé du tax Israël génn carrément, génn ba jeex tàkk, seen force yi génn foofu ci Liban. Nee na accord boobu mënuñu ko signé. Bu wax ne nee na tamit ñoom mënuñoo dund avec loolu ñu tuddee zone tampon, loolu moom duñu ko nangu, mënuñu ko. Nga xam ne zone tampon boobu ni ko Israël bëggee day tax way daw làq yi duñu mën a delluwaat seeni dëkk, seeni ville ak seeni village, loolu moom duñu ko nangu. Ñoom waa Liban jël nañ ay décisions yoo xam te si nii pour nga jël ko faaw da ngay am fit. Nee nañ tamit yi ñi ngi teg ay jéego, am nañ ay avancement ci arme yi nga xamante si ni moom lañ jël noonu ak di tere opération militaire Hezbollah yi. Loolu moom ñu ngi ci teg, ñu ngi ci dox ay jéego. Wax na ne nag arme yi nekk ci loxo état bu, nee na loolu intérêt Liban la. Bu ñu xoolee demande Israël yi nga xamante ne moom lay demande, nee na nag am réew mënut a am ñaari arme, nee na am réew mënu koo am. Iran nag am na ñaari armée moom, gardien de la révolution ñoom seen armée bopp la, armée Iran bi tamit am na seen kii yu bopp la. Wax na lu yaatu daal moom ci déclaration boobu mu doon def moom premier ministre bu Liban. Wax na ne nangu ngànnaay, nee na opération la boo xamante si ni du nekk lu gaaw, nekku na ci diggante guddeeg bëccëg rek nga daat ko ci def, ne gaawewul noonu. Waaye li gën a am solo moom, nee na ñoom waa Liban wane nañ ne mbir mi dañ cee sérieux. Wax ne nag ñoom ñu ngi sàkku ci waa États-Unis ak waa France ñu jàppale leen ñu gën a yaatal seen arme bu gën koo renforcer, ndax seen arme bi nga xamante si ni ñoom ñu ngi jamono ji ñu ngi jànkonte ak ay jafe-jafe ci côté matériellement, financièrement, ci côté matériel ak tàggat gi nga xamante si ni moom la ñu war a tàggat. Moo tax mu wax ne ñoom ñu ngi sàkku ci seen partenaires yi nañ leen jox alal, su ko defee ñu mën a jàkka jëflanteeg jafe-jafe yi nga xamante si ni nit ñi am nañ ko, ak ñu mën a def li nga xamante si ni moom lañ bëgg a def pour defaraat réewum Liban après guerre bi nga xamante si ni moo fa yàqu. Bu ñu sukkandikoo ci NBC bu Amérique, dañoo wax ne ci seeni source yoo xamante si ma nga bàyyi ko ci propriétaire bi nga xamante si moom moo woon navire boobu ñu tuddee Epaminondas, nga xamante si force iranien yi démb lañ ko attaqué foofu ci boori détroit d'Ormuz bi. Waa ji nag nee na équipe yi ci nekkoon moom, ñu nekkoon équipage ba, ñu ngi ci jàmm. Loolu propriétaire bu wax. Ginnaaw loolu, bi ñu sukkandikoo ci Bloomberg, dañoo wax ne am na ci 34 navires pétroliers yu liyeew ak waa Iran yoo xamante si ni ñoom jàll nañ foofu ci détroit d'Ormuz, violé blocus Amérique boobu. Malgré que blocus bi daal am na ci 34 yoo xamante si ni jàll nañ. Bloomberg ñoo bind loolu, 34 navires pétroliers yu Iran yoo xam dañu liyeew ak waa Iran. Ginnaaw loolu, buurub Qatar moom jokkoon ak ministre de la défense bu Italie bi, wala waxtaan nañ sax, ndax ministre de la défense bu Italie moom moo demoon foofu ca Doha, foofu ca Qatar. Waaw, ba fa demee dalal na ko, waxtaan nañ ci jëm ci mbiri Moyen-Orient beeg li xew daal ak jafe-jafe yi am ci région boobu. Ginnaaw loolu, président Trump dafa wax ne moom joxe na ndigal marine Amérique bi pour nañu tirer bépp gaal goo xamante si ni yaa ngi jéem a miine détroit d'Ormuz bi, nañ la tirer. Mu daal di wax ne ñoom duñu hésité benn yoon ci tirer ci kaw gaal yooyu nga xamante si ñoom ñooy miine détroit d'Ormuz bi. Nee na nag moom Trump ci ay waxam, dragueur de mine yu américains yi ñoom actuellement ni ñi ngi liggéey pour déminer détroit d'Ormuz bi. Wax na ne tamit moom ordre jox na ndigal dragueur de mine yi ñu tripler effort yi nga xamante si ni ñu ngi koy def pour déminer détroit d'Ormuz bi. Ginnaaw loolu, Hezbollah tamit génn nañ wax ne dóor nañ fu soldat yi Israël dajaloo woon foofu ca Taïba nekk ca sud Liban ba. Hezbollah ñoo wax loolu. Ba tey ñoom waa Hezbollah wax nañ ne tamit dóor nañ benn drone reconnaissance bu armée Israël bi.
Foofu ba tey ci sud Liban ba la, ci beneen boor foofu ci sud Liban ba. Fii su Shah bu Iran ba woon dañuy buur bi moom Rida Pahlavi, ñële sax Reza la ñuy wax, Pahlavi ñoom beneen boor bale waa gauche ñoom noonu la ñuy bindee. Moom gis ngeen ko, xëy na ñàkk gis ngeen image, moom benn liquide bu rouge lañu ko sotti noonu. Am na ñu wax ne nag loolu jus tamaate la, am na ñu wax loolu, am na ñu ko wax ci jamono yi nga xamante si ni moom mi ngi quitté bi doon quitté ci benn conférence presse boo xamante si doon na ko def foofu ca parlement wu Allemagne bu nekk foofu ca Berlin. Ba tey Trump ci ay waxam nee na Iran fi mu toll nii ñu ngi traversé benn période boo xamante si ni bu extrêmement difficile la pour déterminer kan moo koy diriger, kan mooy jiite Iran. Loolu Trump ko wax ci ay waxam. Ba tey moom ci ay waxam nee na fi mu toll nii ñoom ñooy contrôler totalement détroit d'Ormuz bi. Nee na amul benn navire boo xamante ni mën ngaa dugg wala nga génn ci lu ne marine Amérique bi da cee d'accord foofu ci détroit d'Ormuz bi. Ba tey ci ay waxam nee na détroit d'Ormuz bi day continuer di tëje ba keroog Iran di ñëw di am ak ñun accord. Mu daal di wax ne conflit interne sax mi ngi am foofu ci biir Iran, mi ngi gën a développé foofu ci Iran entre les extrémistes, ci ni mu ko waxee, nga xamante ni ñoom extrémistes yooyu nga xamante ni am nañ ay pertes yu lourd yu rëy rëy lañ am ci xeex bi. Ñoom extrémistes yi ak modéré yi ñoom ñooy xeex ci seen biir. Lu ne daal wax na ko moom Trump ci ay waxam. Ministère des affaires étrangères wu France bi ñoom wax nañ wenn yoon moo mën indi stabilité foofu ca Liban ak ci région bi, moo ñu am accord politique ci diggante Liban ak Israël boo xamante ne dana garanti sécurité ñaari réew yi ci ñoom ni ñuy waxee. Ginnaaw loolu armée Israël bi wax nañ ne ci 24 heures 48 heures ñaari fan yi passé seen 45 ci ay officier ak ay soldats ñoo amee ay gaañu gaañu foofu ca sud Liban. Nga xam ne daal loolu rek li muy wane mooy Hezbollah moom mel na lañ nekkee woon bu njëkk Israël di leen dóor am malgré accord yi, mel na ne loolu dañ cee bëgg a génn. Israël respecté wut affaire, waaye ñoom tamit ña ngay laal gaay yi, ndax armée Israël bi nee na ci seen wax ñoom 45 personnes ci officiers yi ak soldats yi ñoo blessé ci 48 heures yi ñaari fan yi passé. Nee na nag loolu boo ko calculé moom mooy yóbbu mbir mi bi yëfi commencé ak léegi foofu ci sud Liban ba 735 ci ay officiers ak ay soldats yu ci blessé bi yëfi commencé ak léegi, xeex bi mu commencé waatee foofu ci Liban ak léegi. Ginnaaw loolu ki jiite pouvoir judiciaire bu Iran bi dafa déclaré ne ñetti navire yi ñoom ñi ngi jànkonteeg mesure disciplinaire yi nga xamante ne ñoom ñoo ko jël foofu détroit d'Ormuz. Li muy junj foofu rek mooy ñetti navire yooyu, li bëgg a wax rek mooy ñetti navire yooyu nga xamante ni moom la Iran dogale woon démb, yooyu la bëgg a junj noonu. Ci biir ay waxam tamit wax na ne moom ki jiite pouvoir judiciaire u Iran bi nee na américains yi amuñu fitu jege détroit d'Ormuz bi, ak njàmbaarte googu amuñu ko, njàmbaarte wu ñëw di jéem a jege foofu détroit d'Ormuz bi amuñu ko. Ginnaaw loolu Reuters wax ci seeni source dafa wax ne ñaari navire porte ko navire yooyu nga xamante ne ay conteneur lay def yi nga xamante ne Iran saisir na ko foofu te boori détroit d'Ormuz bi, Iran yóbbu na leen ñu wutale foofu ca pooru Bandar Abbas. Ginnaaw loolu buñ sukkandikoo ci Faris bu Iran dañoo wax ne banque centrale u Iran bi moom moo ko xamle, dafa wax ne taxi yi ñi taxi yi nga xamante ni moom la ñu fayoo ko ci ñiy jàll foofu détroit d'Ormuz, nee na ci navire yi nga xamante ni ñoon ñoo am autorisation pour jàll, ci ñoom képp lañ ko jël, ci ñoom képp ñooy jël, ñoom dong la ñuy jël taxi yi, ñoom la ñu fayoo ko ay taxi nga xamante ni ñoom am nañ digal ne jàll leen. Mu wax ne nag revenu yi nga xamante ni moom la ñuy jëlee ci taxi yi imposé navire yi jàll foofu détroit d'Ormuz bi, nee na loolu ak fay la koo xamante ni ci liggéey bi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy def ci côté sécurité biñ leen di defal la. Te nee na kat kii boobu fay goog nga xamante ni moom la ñuy fay en espèce képp lañ koy jëlee, maanaam nga xamante ni dañuy fay en espèce la ñuy fayee pour mën a jàll. Nee nañ nag te taxe yi ñu imposé navire nee na day wuute nag yëpp tolloo daal, mi ngi aju ci man marchandise ak quantité bi nu mu toll moom la navire bi sëf, ci loolu lay aju.
risque bi nekk ci navire beeg yooyu yëpp dañ koy tenir en compte daal. Nga xam ne daal ci gàttal rek navire yëpp tolloowuñ lu ñuy fay ci gàttal. Ginnaaw loolu, MS Now ñoom Trump génnaan na fa daal di wax ne campagne militaire bi nga xamante ni ñoom Amérique ak Israël def nañ ko contre Iran, nee na moo plongé régime Iran bi ci kaw. Ci ay waxam moom Trump, mu daal di wax ne situation dirigeant Iran yi, nee na fi mu toll nii dafa mujj nekk loo xamante ni lu fulu la. Nee na ndax kat ñoom Amérique ñoom destitué nañ trois nouveaux directions yu Iran yi ak ñi nga xamante ni ñoo leen jege woon ñëpp. Ba tey moom ci ay waxam moom Trump, nee na Iran amatul puissance dominante bi nga xamante ni amoon na ko foofu ci Moyen-Orient, te nee na fi mu toll nii amul kenn koo xamante ni bëgg ngaa jàppale Iran, amul benn facteur de dissuasion, Iran amatu ko. Waxi Trump nag moom, ku ko gëm yow la neex rek, ku bàyyi li ngay gis bàyyi ko fa teg tëgg ko ne Trump wax nga gëm li mu wax moom yow la neex rek, da ngaa def lu la neex rek. Ginnaaw loolu, Wall Street Journal wax ci seeni source, nee nañ navire yi fi ñu toll nii ñi ngi wattandiku jàll foofu ci détroit d'Ormuz après bi gardien de la révolution Iran yi jëlee démb ñaari navire. Moo tax fi ñu toll nii am na ci navire yu bari yoo xamante ni ña ngay moytu détroit d'Ormuz bi. Ginnaaw loolu, télévision Iran bi daal di wax ne jëlee nañ ci vice président wu parlement wu Iran bi, mu wax ne les droits de transit yi bàyyi ko ci détroit d'Ormuz bi tey nag yooyu fi ñu toll nii ci seen compte banque centrale yi, alal yi foofu lañ koy déposé ñoom waa Iran. En tout cas Iran moom mel na ne seen taxi yi ñoom ñoo ngi koy commencé moom. Américains yi nee na leen du ngeen ko fi imposé, waaye ñoom mel na ne xaaruñ sax ay guerre bi jeex ak wala ay accord. Ñoom mel na ne seen liggéey moom commencé nañ ko ñoom waa Iran. Ginnaaw loolu, président Liban bi moom Joseph Aoun wax na ne moom dana jaar ci wépp yoon woo xam ne bu ci jaaree guerre bi dana arrêté foofu ci Liban, dana fa jaar. Wax na lu bare bari moom ministre de communication moo wax loolu, moo wax ne président Liban bi moom wépp yoon woo xam ne bu fa jaaree guerre bi dana arrêté, dana fa jaar. Loolu ministre de communication moo ko wax. Wax na ne tamit njiital gouvernement bi, premier ministre bi, li priorité am fi mu toll nii mooy force Israël génn foofu ci Liban. Ginnaaw bi ministre bi waxee ba noppi nag, président bi ci jëm boppam Joseph Aoun nag moo wax ne jokkoo yi nga xamante ni mu ngi ko doon jokkoo Trump ci liñ doon wax ci lu arrêté cessez-le-feu bi ak ñu commencé négociation yoo xamante ni dana tax guerre bi jeex, guerre bi ñu nekk ak waa Israël. Nee ci yooyu lañ doon wax. Wax nañ nag seen waxtaan nga xamante ni moom la ñu war a amal tey, xam naa ci kanam tuuti dana commencé. Nee nañ pour gën a yokk cessez-le-feu bi la ak comme ni ko journal bi la wax woon, lu mel noonu la wax rek waa, ak pour arrêter kër yi nga xamante ni Israël mi ngi koy yàq ak tooñ gi mu tooñ, jalgati gi nga xamante ni mu ngi koy jalgati jëmale ko ci civil yeeg yooyu. Tamit buñ ci biir réunion bi danañ xool naka la ñuy def ba wut ay saafara ci violation yi nga xamante ni mooy am ci cessez-le-feu bi. Ginnaaw loolu, commandement central Amérique wax nañ ne léegi lim bi àgg na 33 navires depuis biñ commencé seen blocus bi yoo xamante ni changé nañ seen yoon. Ginnaaw loolu, porte-parole ministère des affaires étrangères Iran bi nee na ñoom waa Iran bëgguñoo defar arme nucléaire ci seen uranium bi nga xamante ni dañu ko enrichir ci anam goo xamante ni gu élevé la, gu kawe. Loolu bëgguñu ci def arme nucléaire, ndax nee na bu fekkoon ne ñoom bëgg nañoo defar arme nucléaire kon ba tey def nañ ko. Ministre de la défense bu Israël moom Israël Katz mooy wax ne ñoom pare nañ fi mu toll nii pour ci côté wàllum défense ak wàllum attaque yëpp, pare nañ pour duggaat ci xeex bi ak waa Iran. Nee na nag feu vert Amérique moom la ñuy xaar, su ko defee daal di mën a jeexal li nga xamante ni moo des ci Khamenei yi ak delloowaat Iran ñu dellu ci l'âge de pierre, comme ni ko Trump doon waxee. Wax ne danañ ko delloo ci l'âge de pierre bu ñu dóoree seen installation énergétique yeeg électricité yi, yàq ay infrastructure économique yëpp. Iran dana delluwaat fa mu nekkoon jamonoy doje. Mu daal di wax ne attaque bu amaatee, nee na dana wuute, danañ dóor dóor yoo xamante ni dana gësam ponk yi régime Iran bi, ci ay waxam moom ministre de la défense bu Israël bi. Ministre des affaires étrangères Liban bi wax na ne Iran Liban moom ministre des affaires étrangères Liban bi nee na Liban fi mu toll nii mënatut a supporter guerre bu ñeneen, mënatu ko supporter, mënatut a supporter tamit illusion de victoire yi. Nee na nag ñoom amul dara lu ñuy rus, ñoom waa Iran, ñoom waa Liban bokk, amul dara lu ñuy rus pour négocier ak waa Israël bu fekkee lii jubluwaay bi mooy jeexal guerre bi ak récupérer seen territoire bi ak assurer benn paix durable boo xamante ni dana yàgg. Mu nga ci biir ay waxam tamit, moom ministre Liban ba nga wax ne yi nga xamante ni gis nañ ko ci Hezbollah di ko def ci yenn réew arab yi, nee na loolu échantillon bi wane rek nature projet wu Iran bi ak danger bi nga xamante ni danger na ko ak yooyu. Ginnaaw loolu, télévision Iran bi dañoo wax ne lii ñu ngi ko jëlee ci ministère de la défense bu Iran bi, ñu wax ne ñoom waa Iran seen production wu ci wàllum défense bi arrêté wu toon. Daal di wax ne ba fi mu toll nii arrêté wut benn yoon liñ daan defa ci armo lépp, guerre beeg lépp dara taxawu ci. Nee na nag fi mu toll nii tey lañ gën a pare pour jàppale seen forces armées ci luñ soxla. Porte-parole commission de sécurité nationale et politique étrangère bu parlement Iran bi, Ibrahima Redaï, dafa wax ne Trump li muy jublu ci accord mooy istislam, maanaam ñëw Iran ñëw jébbale boppam. Loolu la buy wax accord, li muy wax accord lépp loolu la ci jublu. Te moom Trump dafa bëgg a am ci négociation yi loo xamante ni da ko perte ci terrain bi, xeex na ñàkk ko, mënu ko am ci terrain bi, mu bëgg a jaar ci négociation pour am ko. Ginnaaw loolu, ministre de l'intérieur bu Iran bi, kenn ci ñi koy jàppale, wax na ne opération yi nga xam ne si ñu ngi koy def pour exporter ak importer ci seen frontière côté terrestre bi, nee na mi ngi dox comme ni mu war a doxee ci anam gu rafet. Fële ca Mauritanie moom am na ci ñaari député ay membre d'opposition boog ñi ngi dénoncé dérive autoritaire bi nga xamante ni moo am après ñaari député yoo xamante ni dañ leen a jàpp ba bërki démb ci talaata ci 21 avril ci lañ leen mandat dépôt. Ñoom nag ñu ngi leen toppee ne dañoo critiquer président ba gouvernement mauritanien bi ci ay diffusion en direct yoo xamante ni def nañ ko ci réseaux sociaux yi. Bu dee fële ci Pérou moom, nouvelle crise moo am ci au sommet de l'État. Li ko waral mooy ay avion de chasse yooyu nga xamante ni dañoo wax ne dañ koy jënd foofu ci États-Unis. Looloo fa jur coow lu bare bari, ndax ci commencement semaine bi président par intérim gis ngeen ba fa nekk ni di José Maria Balcázar dafa annoncé moom dafa bëgg a suspendre contrat bi ma jëndum avion de chasse yooyu, daal koy ba jël responsabilité bàyyee ko ki nga xamante ni moo ko nar a wuutu. Waaye nag ñenn ci membre de gouvernement bi ne d'accorduñ ci mbir moom. Ku ci mel looloo tax nag ministre des affaires étrangères ba ak ministre de la défense ba, ñoom démb ci àllarba ji ñoom dañoo mujj démissionné foofu ci Pérou. Bu dee F-16 yooyu, avion de chasse F-16 yooyu nga xam ne moo jur coow yi, bu dee ministre de la défense mu nag moom Carlos Diaz dafa jàpp ne seen réew mi da ko soxla, kon nag président bi waru ci dugg ba mu neex ko mu ne da ci génnaat bàyyi ko ki war a wut, moo tax moom démissionné na. Bu dee ministre des affaires étrangères wu ba nag moom ba tey moom nga xam ne démissionné na, moom dafa jàpp ne lii day tax ñoom ñu ñàkk seen crédibilité bi nga xamante ne am na ko, te nee na lii dugg ci ba mu neex nga bëgg ci génn day tax seen partenaire yi dootuñu amati confiance ci ñun ci processus de négociation. Mbir mi nag 12 avions des F-16 la yoo xamante ni moom lañ bëggoon a jënd fii 2029 nag lañ leen ko war a livrer, avion américain yooyu. Afrique du Sud moom seen chef de la police ba, ki jiite police ba moom suspendre nañ ko après bi ñu koy toppee ci ay affaire corruption yooyu bi ñu ko ciy tuumaal, affaire corruption yoo xamante ni ñoo ngi ko ciy tudd. Moo tax moom président ba jëlee na ko fa, suspendre na ko ba noppi jël keneen nommé ko bu intérimaire. Moom nag ci ay affaire dossier benn appel d'offre ci lañ koy toppee noonu, jàpp ne ni ñuy joxe marché bi dafa am ay fraude ak yu ci aju daal yu mel noonu, ci lañ koy toppee moom njiitul police bu Afrique du Sud ba. Fële ca Pakistan moom am na ci ay nit ñu yor ay ngànnaay yoo xam ne si ni faat nañ 10 personnes ci benn mine d'or de cuivre foofu ca sud ouest Pakistan ba. Ñoom loolu lañ xam ne amul nag benn organisation ci ñu yor foofu ay ngànnaay ko wax ne moom moo def lu ni mel, waaye daal mu ngi noonu. Fële ca Danemark moom ñaari train ñoom ñoo fa mbëkkante en collision tey ci jeudi ci 23 foofu ca Danemark.
Nañ nag mbir mi def na jur na 17 blessé. 17 blessé yooyu nag am na ci 5 yoo xamante si ñoom ñu ngi ci état bu critique. Baax na, kon mën nañ koo dagg foofu ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.